Yàlla dundalaate lislaam bañ demee ba umpale diine, ci moom la Yàlla jaare yëkkati diine ba ñépp xam diine. Gannaaw ba diine demee ba sànku mel ne rabu xanqaa moo naaw ak moom dem te xamuñu fu mu dem ak moom, Yàllaa ko dimbali moom sëriñ bi mu yëkkati diine ba ñépp xam ne diine Yàlla jaa ngi nii. Mu ne bi Yàlla mayee sëriñ bi mu def noonu, taxawale diine noonu, dégg naa ñu ne am na ñu xamadee xamadi ñuy dal ci kaw sëriñ bi di wax ne jàkka yu bari yi muy def daal tegu ko fenn, te mu ne yonante bi moom moo doon santaane ñi defar ay jàkka di ko bari la ka setal ka toppatoo, wax nga neeli jàkka yi ci addis yu bare bari. Mu ne nag kon li ñuy yéem kay mooy ñi nga xam ne ñooy dal ci kaw sëriñ bi di ko sikkal di wax ne jàkka yu bari yi mu def tegu ko fenn. Waaw, dañoo xamut addis yooyu wala weddi ci boppam rek moo leen neex. Lu mu ci mën doon day sikku su rëy la ci ñoom. Umpale addis yooyu sikk ak manki gu rëy rëy la. La ca des it mooy jekki-jekki di am bànneex ci wedd rek sëriñ bi ak ay mbiram gënati ko doy waar. Fadlu binaa il masajidi, lii mooy ngëneelal tabax jàkka ya. Amal inkaaru ndaal weddi ga faqad qaddam naa jiitaloon nanu minal waa'idi ci tëkku ba maa loo xam ne yoo xabar dana xibaar saaxibahu boroomam ni annahu naka moom baidun aju sori la min rahmatillahi ci yërmande Yàlla taala. Wa amal ahadiisu ndaal addis ya fasa nadkuru xasat na noo tudd min haa ci ñoom xunaa fii insha allahu maa loo xam ne yaqta'u dana dagg alsinatahum seeni làmmiñ wa yubtilu te muy neenal xujjatahum seenu lay. Mu ne nag bu fekkee ne ñoom ñooñu la tax ñu dal ci kaw sëriñ bi ci jàkka yi muy defar te ñu bari bëgg a sikkal sëriñ bi rek, bëgg a yàq dereb nit ku baax rek tax ñu def loola. Kon ne la ma waxoon ci gannaaw ci weddi nitu Yàlla wax ci moom lu aay la muy wàññi loola doy na, jarul ma di ko yokk. Bu fekkee dañoo umpale nag addis yi nga xam ne moom la Yonent bi wax di ci digle ñu bari jàkka yi ak toppatoo leen moom, kon nag maa ngi indi ay benn benn addis yoo xam ne buñ ko déggee daañu war a luum, daañu war a ñàkk aw lay, xam ne li ñuy wax teguñu ko fenn. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man banaa ku tabax masjidan jàkka lillahi ñel Yàlla walaw qadra mafxasi qataatin, doonte day lu tol ne kaasum am pirantaan. Pirantaan picc mu ndaw la, am kaasam mooy bu bëggee nen fa nga xam ne fa lay defar ngir nen fa. Banaa kon tabax allahu Yàlla laxoo ñeel ko baytan ab néeg fil jannati ci àjjana. Mu ni addis ba nee na ku tabaxal Yàlla jàkka doonte sax daa tuutee tuuti ba toll ne kaasum pirantaan, xam nañ ne lu toll ne kaasum pirantaan mënul jàkka, dara xëju ca. Daa bëgg wax rek ku defaral Yàlla jàkka doonte sax boo ko dee xool ci zahir day nuru lu yemaa it, Yàlla da koy gërëm faye ko ab néeg ca aljanna. Wa qaala tirmidiyu wa gayruhu amarana digaloon nanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nattaxida nu jàpp almasajida jàkka ya fii diyaarinaa ci sunuy kër. Wa amarana te mu digaloon nu An nu nadifaha, nu leen di setal. Waqaal, te mu waxoon ne janniboo, na ngeen di sorilal, masaajidakum, seeni jàkka, sibyaanakum, seeni gone, wa majaaniinakum, ak seeni dof, wa shiraakum, ak seenug jënd, wa bayxakum, ak seenug jaay, wa xusumaatikum, ak seeni xuloo, wa rafa aswaatikum, ak yëkkati seeni kàddu, wa iqaamata xudoodikum, ak taxawal seeni géttan, wa salla suyoofikum, ak bocci seeni jeesi. Wa taxisoo, te ngeen jàpp, xala abwaabiha, seeni bunt, almatahira, ay laabukaay, maanaam fuñ mën a laabloo. Wa jammiruha, te ngeen xër leen cuuraay, ay baxiruha, na ngeen leen xër cuuraay. Ne boo dee xool ci téere addis yi, ni ki addis yi At-Tirmisi andi ak ñeneen, yonante bi doon na digle ñuy defar ay jàkka ci sunuy kër, te it buñ defaree jàkka yi ñu leen di sital ba ñu set wecc. Mu waxoon ne it bu ngeen defaree jàkka yi na ngeen di moytu gone koo xam ne amatu xàmmee ci def sobe di fa dugg. Na ngeen di moytu it xeeti dof yi ñu dugg ci jàkka yi. Na ngeen di moytu it jaay ak jënd ci biir jàkk, mbaa xuloo, mbaa yëkkati kàddu goo xam ne du ndigal. Bu dee ndigal mel ne nodd moom mbaa xutba, waaye nag yëkkati kàddu goo xam du ndigal dañ ko moytu ci jàkka. Ak taxawal géttan. Géttan mooy la ñu def ka jàdd yoon, maanaam daal la yoon santaane ku ko def ka jàdd yoon, ne buñ ko defee ci biir jàkka. Na ngeen moytu itam di bocc ay jeesi mbaa di génne ay ngànnaay ci biir jàkka. Te nag bu ngeen defaree jàkka yi, na ngeen defar ca buntu jàkka ya mbaa ca pegg jàkka ya ay laabukaay fuñ mën a sababloo ak laab. Te mu ne jàkka yi dee leen leen xër cuuraay, mooy dee leen fexe ba dafa def xet yu neex ca biir jàkka ya. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: yaqulu llahu azza wa jalla sabaxatun, juróom-ñaar, yuzilluhum, dana leen keral allahu Yàlla, fi zillihi, ci keram ga. Fa dakarati, mu tudd, minhum, ci ñoom, rajulan, waay, taallaqa, joj aju na, qalbuhu, xolam, bil masajidi, ci jàkka ya. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: maa tawattana, dëkke wut, rajulun, waay, al masajida, jàkka ya, li salaati, ngir julli, wa dikri, ak tudd Yàlla, illa tabash basha, dare bu muuñee allahu Yàlla ilee jëm ci moom, kama yata bash bashu, ni kii muuñe ahlul ghaibi, ñooñ aji fàddu ja, ñooñ aji dem ja rek, maanaam bi ghaibihim, ci seen aji dem joojee, isa xadima, bu ñibbisee, alayhim, ci ñoom. Tabash basha nag mooy tabassama, mooñ na. Mu ne yonent bi nee na woon am na juróom-ñaar ñoo xam ne buñ taxawee bis penc ba ker jafe, Yàlla moo leen dugal ci keram googee. Juróom-ñaar ñi nag boole na ca koo xam ne Yàllaa def xolam taq ci jàkka, mu fonk jàkka ci di ca bàggante dem ak dikk ak di taxawu jàkka ji ci lépp lu Yàlla bëgg ci jàkka ja. Kooku sunu boroom day bëgg ci moom bay muuñ, ni nga xam ne moom la waa kër gay def bu fekkee kenn ci ñoom dafa tukki woon ñu namm ko nag, bu agsee ni nga xam ne moom la ñuy bëggee, amee kanam yu tàlli di muuñ, noonu la Yàlla mel ci ku taqoo jàkka ngir julleek tudd Yàlla ak def fa la fa Yàlla bëgg. Way ruwaa def nett li ne annam raatan, naka jigéen, kaanat, nekkoon na, tal taqitu, di for. Di for mooy di dindi al aza, sobe, minal masjid, ci jàkka ja. Fa faqadaha, te ñàkk ko.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sa'al te mu laaj an haa walis ko, fa xëy te waxees la ñeel ko innaha naka moom maatat faatu na. Fa qaala mu ne fa hallaa aadantumooni anul te ngeen yëgaloon ma ko. Fa ataa te mu dikkal xabraha bàmmeelam ba wasalla te mu julli alayha ca moom, te mu jullee maanaam alayha. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam inni naka man ra'aytuha gis naa ko fil jannati ci àjjana bi laqtiha ci sababu foram nga al aza sobe sa anil masjidi jële ko ci jàkka ja. Wal ahadisu hadis ya fi misli haza ci kem lii laa tuxsaa defu leen mën a takk. Am na ci hadis fuy net leen yonante bi dafa amoon jigéen joo xam ne koo xàmmi woon muy toppatoo jàkka ji di ko setal, mu faatu nag yëgaluñ ko ko. Ñàkkam ko ñàkk gis nag mu daa koy laajte ne waaw anamu, ñu ne ko moom day faatu na ba ñu denc ko. Mu ne lu teewoon ngeen yëgal ma ko. Daldi dema dem ba ca bàmmeelam mu jullee ko ca kaw bàmmeel ba, maanaam mu tiim bàmmeel ba jullee ko, daldi ne maa ngi koy gis ca biir àjjana, te li ko ko may mooy dindi yi mu daan dindi sobe ci jàkka ji. Mu ne hadiis yu demee noonu di wax ci mbirum jàkka ak taxawu jàkka na mu bare ngëneel yu bare bare la, mënee su leen a takk ñoom ñëpp. Foofu la yemale boobu dog, mu jàll si ci al faslu alxaamisu, dogub juróomeel bi, te mooy faslu ni ab dog la fi zikri baadi musannafaatihi ci tudd lenn ci ay taalifam, wa ihtimaamihi ak yittewoom bil kutubi ca téere ya. Dogub juróomeel da ci wax ni sëñ bi bare woon ay taalif yu mu taalif ak nu mu yittewoo woon xeeti téere yi ci fànn gu ne. I'lam xamal ne ann hada cheikh naka bi le sëriñ lamma tabaxara ba mu géejoo fil ilmi ci xam-xam ba ak zahiri bi aji fés, wa faaqate mu kawe kulla mutxinin jëpp aji xereñe, wa maahirin ak jëpp aji ñaw, wa ahyaahu te mu dundal ko bil mutaalahati ci ak yër, wa tadris ak jàngale, wa jaddada te mu yeesal min hu ci moom kulla aafin jëpp aj ràpp, wa darishin ak aj ràpp ba tey, wa jamaxahu te mu jamxu ko jamxat tasiixi jamxu yi wéral baada taksir ci gannaaw dammte ga, wa dallala te mu tàggat min hu ci moom kulla saabin jëpp aji jafe, wa xasiirin ak aji jafe ba tey, wa qawwama te mu jubbanti xaalahoo mbiram bi nasbil adillati ci samp tegtal ya, fata mayyasa te mu ràññiku tamayuusan ak ràññiku, dañ fee def nag tamyiisan, wan xafada te xafadu xayruhu kudul moom bil idaafati ci sababu daafe ga ilayhi jëm ci moom, te maanaam mooy rek wan xafada te suufe xayruhu kudul moom bil idaafati ci dendale ga ilayhi jëm ci moom, wa barrasa te mu raw tabriisan ak raw. Kon xëy na daa bëgg na wax fee fata mayyasa tamayuusan, waaye nag mu def ko tamyiisan ngir tollale koog wa barrasa tabriisan. Wa xatafa te mu wëlbatiku alayhi ci moom, laa yabxi du sàkku bi ci moom min badalin genn wecc, maanaam genn wattu mooy genn wecci, dara lu ko wecci. Wa wakkadahu te mu feddali ko bi nafsi ak boppam, fastaqaama te jub shaxsuhu jëmmam ja, wa atadala te mu jub xocc, wa xazamahu te mu màggal ko baada tasxiiri ci gannaaw tuutal ga, wa taxariif ak jengal ga, wa jaxalahu te mu def ko Julla istixaalihi mu li ëpp ci ak soxlawoom. Fama lahoo deddi ko ñeel min tasrifin genn wëlbatiku an wëlis ko. Wasaara te mu mujj ka zarfi mel ne ndab li jamihi ñe léppam li jamihi. Faatalaate mu kawee bi zalika ci loole i'tila alxarfi kawek catul doj. Fastaxaqa te mu yeyoo at tasaddura jiitu ga alal xulamaay ci way xam ña al alaami ñi di ay alam. Istihqaaqas mil istifhaami kem yeyoog lisim istifhaam sadral kalaami njëlbeen wax. Fa huwa moom almunaada mooy kañu woo li yuxbira ngir mu xibaar xammaa walis la nga xam ne xayyaraxoo soppi na ko kullu naasixin jëpp aji folli. Wa xajas lot wa xajasa an tabyinihi walis ak biralam kullu bi fahmin képp kuy boroomu dégg raasixin kuy aji sax. Wa saara te mu mujj man xootan di ko ñu melal bi aw saafi tafdili ci meloy gënal ga wal xula ak kawe ya. Wa rafaate yëkkatee allahu Yàlla qadrahu darajaam bi zalika ci loolee faxalaate mu kawe. Fa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne idaarum te boo sàkkoo aljawaaba tontu la xan masalatin walis menn masala axbaraka mu xibaar la billazi ci la nga xam ne yuwaafiqu dana dëppoog assawaaba jub ga assawaaba. Wala yujibuka te du la tontu illa bi naam dara ci naam waaw wa ajal ak ajal waaw ba tey bi taazimihi ci màggalam alfaahili Yàlla mi aji def xaza tedd na wa jàll te mu màgg. Fa arrafa te mu maharifaal alxilma xam-xam baada tankiiri ci gannaaw nakkiraal ga wal ibhaami ak lëm ga. Wa baadama nabat ak gannaaw ba yëkkatikoo an walis ko al adhaanu xel ya wal afhaamu ak dégg ya. Ndegam day wax nag taalifi sëriñ bi ak li sëriñ bi yittewoo woon xeeti téere yi ci fànn gu ne, mu tàmbalee ko ci ne la yow mi jàng taalif yi li ma leen njëkk xamal mooy sëriñ bii day dafa géeju woon ci xam-xam géeju goo xam ne moom kenn mënu ko caa jot, rawante na ci xam-xamu zahir bi nga xam ne ci la ñu ëpp taalife. Yàlla may ko lépp lu ci xawoon na làqu ràpp ba neexut a gis, mu daldi koy yeesal yëkkati ko lu ca dammoon mu defaraat ko, lu ca jafe woon a xam mu yombal ko ba mu neex a xam, raw ñëpp raw goo xam ne daal ku ñu ko dendaleel rek mu daldi sewte tuutee tuuti. Yàlla def ko muy njiitul mboolem boroom xam-xam yi, te muy lu mu yeyoo ni nga xam ne rek moom la li wax lisim istifham, lisim bi laajte ni mu yeyoo nekk ci njëlbeen wax, noonu la sëñ bi yeyoo ñu jiital ko ci kanam mboolem boroom xam-xam yi, te Yàlla def ko noonee jiital ko ci kanam ñëpp. Lépp lu ñu xamut moom lañ koy laaj, lépp lu ñàkkoon a leer moo koy leeral. Luñ ko laaj rek mu tontu ne loolu day man la ko Yàlla xamal ci mbaaxam ak ngëneelam, daldi tontu xam ne loolee bu leer a leer. Loolu tax nag bari na xeetu xam-xam bu làqu woon wëlbati ko rek fés leer nañ ba xel yépp man koo jàpp, man koo dékku, man koo wattu. Fa saarate mujj bi daalika ci loolee Laa yunaasahu deful xëccoonteeg moom fi fadlihi ci ngëneelam la albaari lay aj raw albaari allazi ngëneel la nga xam ne maa la di ko ñeel fii ci moom min mudaarihin jenn aji niroonte. Wa asbaxa te mu xëy xoo moom alxalama di xalam ba al mushaara ba di buñ junj ilayhi jëm ci moom bil asaabixi ca baaraam ya. Allazi ka nga xam ne tafajjarat fette na anhu ci moom al anhaaru dex ya wal yanaabihu ak ballukaayi ndox ya. Wa huwa moom almaw ilu mooy yéerukaay ba li man ñeel koo xam ne alwat alak na bi daati yadihi ci lépp lam amoon an nawaibu xew-xewi jamono. Wata jaafa te sori an walis ko kullu sultaanin bépp buur wa naibin ak aji wóotu. Wal waasilu te mooy aji may ja kulla di faqrin képp kuy boromuk ñàkk xëyri mawsoolin ko du ko ñu may. Wal moosilu tey aji àggale ja ilallaahi jëm ci Yàlla ahsana wasoolin gën jaa rafeti ak àgg. Wa huwa moom al mudaawi mooy aji saafara ja kulla xalbin bépp xol di i'tilaalin buy boroomuk ràgg. Wasaarifu tey aji walbati ja jamiha aadaihi mboolem ay cëram fii taaxati dil jalaali ci topp boroom màgg ga. Fa fadailuhu ay ngëneelam la tuxsaa deefu leen mën a takk, deefu leen mën a takk bil adadi ci lim. Wa madaduhu te tëbbam ga fawqa madadi kulli di madadin nekk na ci kaw tëbbu képp kuy boroom tëbbu. Mu ne sëñ bi mujj nag di jëmm joo xam ne rek ngëneel li ko Yàlla defal ci wet gu ne, muy ci xam-xam muy ci leneen, amu ca moroom, te ku ne xam ne ne amu ca moroom. Baaraam yépp moom la ñuy joxoñ ci ngëneel li ko Yàlla defal ak raw gim raw ñépp ci wet gu ne. Mujj nag ku xamut ku ne ci moom ngay ñëw mu xamal la,